Bis bu rëy bii nga xamante ni bisub lislaam la, di bis boo xamante ni Cheikh Mouhamadul Moustapha moo waxoon ni juboo na ak boroomam ci képp ku fi fanaan, boo xëyee da nga mel ni liir buy door a juddu ci set wecc ci bàkkaar. Sëñ Modou moom moo waxoon ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi isrina Muharram, sun borom sàkku ko. Cheikh Mouhamadul Moustapha moom moo waxoon ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma paase ko te ñëw. Moo waxoon ni it ku yor loo ma war a jox te dend ak koo xamante ne nii daa amul lum ñëwee, jox ko te ngeen ànd ñëw, róoyi la bëgg ñu fanaan si Touba. Moom moo waxoon ni guddi goog yii ñoo ñee àndoon ak sëriñ bi doon ko gunge si, saa yu bis bi delsee fii la ñuy fanaan, ku fi fanaan ak ñoom sun borom jéggal la say bàkkaar.